Nungu def ko àddiyay maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nii moo tax ñu ko doon yëkkati. Kon dañuy jëkkante ak waxtu rek ni ñu koy defee. Ginnaaw bi ñu teewloo zikrullah bu am solo boobu, dañuy ànd ak Serigne Modou Aïda Fall, di suñu jëwriñ, suñu mbokku taalibe, ñu yàggoon lool jamonoy Lamp Fall FM ba léegi. Di ziar itam suñu mbokki site yi nga xam ne nii dañuy yaatal liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ci seen teewaay ànd ak ñun jataay bu tedd bi. Kon jëwriñ, dañ lay jox rek nga daal di dalal mbokki taalibe yi nga xam ne nii bàyyikoon nañu télévision Al Mouridiyyah, ñëw àndoon ak yéen guddi ajuma ak itam.
Di nuyu mboolem ñiy bàyyi xel télé bii di Al Mouridiyyah, di nuyu ñëpp, di tàmbali suñu nuyoo ak suñu ziar ci Cheikh Mouhamadul Mountakha bi fi nekk borom Touba, di ñaan suñu borom yàggal ab taxawaayam bu baax te dolli ko wér ba lim yéene liggéeyal Sëñ Touba yëpp mu jëfe ko ni mu ko soobee, tax na ko njaboot Sëñ Touba gépp. Noonu lañ koy ñaanalee borom kër gii ñu nekk, di borom mbaar mi ñu toog, di Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam bu baax a baax a baax te dolli ko wér ba lim yéene liggéeyal maam Cheikh Fall lépp mu defe ko nu mu ko soobee, te ànd ko mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe bi ak Cheikh yi donc ak soppe ak ñëpp, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jataay bi ñu toog nag, ñu ngi nuyu ñu fi nekk, tàmbale ci nuyoo yi sëriñ maam Cheikh Fall Zikrullah mi nga xam ne moo nekk ci suñu ginnaaw, moom Cheikh Sif Assane Fall nga xam ne moom mooy njiitu daayira bi nga xam ne ñoo leen dalal tey di Xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Fall mii ci suñu ginnaaw, moom itam moom sëñ Amdi Modou Mbenda, di taw sëñ Amdi Modou Mbenda ne fi jataay bi. Mu ngi koy nuyu bu baax ak rakkam yi mu fi toogal yépp ak mboolem magi taalibe bi fi nekk ak jëwriñ yi, dañuy bañ a lim ndax dooy teggin, waaye ñu ngi nuyu mboolem ñu fi teew. Di nuyu bu baax a baax mbokki murid yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi doon yëkkati tur yàlla bi, di ci jiital Serigne Cheikh Ndoye mi nga xam ne mooy suñu jëriñ te doon taxawee tur yàlla bi ànd ko ak murid yi. Di ko ñaanal bu baax suñu borom dolli ko wér moom itam, tey sàkku ñaan googu ci mboolem kuy bàyyi xel jataay bi mbaa ngay gis image bi. Ñu ngi ñaan nga ñaanal ko mu gudd fan te wér ba tur yàlla wi mu dema dema dem ba lim ci yéene lépp mën koo jëfe ak mboolem tuddkatu yàlla yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di siyaar bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi, tuddkatu yàlla yi fi teew day kuréel goo xam ne nii moo lëkkalee mboolem tuddkatu yàlla yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ak bitim réew, maanaam ci maanaam international. Teew nañ fi ci njiitul sëriñ maam Cheikh Niang Baye Fall mii moom Cheikh Sëré Sane nga xam ne moo leen fi teewal. Ñu ngi woon ci biir tur yàlla bi ànd ko ak xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall nag, su ma nee sëriñ Cheikh Ndoye, mel na ne ñëpp tàbbi nañ ci biir ndax mooy jëriñu sëriñ bi. Kon ñaari kuréel yooyu ñoo fi teewoon ak mbokki tuddkat yàlla yi nga xam ne nii dañ fee teew te ay tuddkat yàlla bëgg ko dégg tur yàlla bi rek mu neex la, ñu bàyyi seen itte yëpp ñëw ànd ji tur yàlla bi. Ñoom ñëpp it ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen nuyu baax a baax a baax, di nuyu.
Waxee woon ñu dalal Serigne Maam Cheikh Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina, bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall baabullaahi, bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall baabul janna. Ñoo ngi tàmbale ci nuyu yi ak siyaar yi. Kii ñu nekk ci barabam moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mi waral jotaay bi, Sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na yàgg lool jamono te ànd ak wér, yàgg jiite Baye Fall yi, di ko ñaanal ay rakkam ak njabootu maam Cheikh. Noonu lañ koy ñaanale kilifaam muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na yàgg ci kanamu murid yi te ànd ak wér lool. Di ko ñaanal mboolem kilifa yi, mboolem dongo yi, yàlla nañ yàgg ci ginnaaw seen sunu kilifa yi jekku ndigal ak àddiya, te li ñu ci sëriñ bi ñu bokk ko am barkeb tur yàlla bi. Sëriñ Abdoulaye Faye Al Mouridiya, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Gis nañ seen liggéey bu rafet bii ngeen tàmbali fan yi, muy guddig àjjuma yi ngeen di wër di ko dem ci barab yi, moo xam ne ñuy tudd yàlla mbaa ñuy jàng xasida mbaa ñuy jàng xuraanul karim ci dëkk bu tedd bi mbaa ci bitim réew. Fii nga ñëw nag tey, mën naa ne ñëw nga ci mboolem kuréelu tur yàlla wu nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Fii nga ñëw tey, ñëw nga ci kuréel gi nga xam ne si fii ñu toog di pencum maam Cheikh Ibra, Di kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Touba, ki ko fi nekkal nekk fii sunu wet di dégg suñuy kaddu, ay doomam ne fi, ay rakkam ne fi, ñu jiital ci sëriñ maam Cheikh Fall Sikurullahi Ibnu Cheikh Serif Alassane Fall Ibnu maam Cheikh Ibrahima. Kuréel googu moom mooy jëwriñ ji, te ndigal loolu mi ngi bawoo ci sëriñ bi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Kuréel yi Baye Fall yi buñ demee ba booloo doon benn say, liggéey boobu mi ngi amee ci kilifteefu sëriñ di Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Yàlla na fi yàgg te wér, kenn ku nekk sab cër. Waaye fédération yi yàgg naa am, fédération bu ne am na, waaye fédération Baye Fall yi lëkkale ñiy tudd Yàlla ak daayira yi nga xam ne si dañoo so ci kër maam Cheikh Ibra lëkkale woo ci benn, mi ngi doog a am. Loolu nag ñu ngi ciy jiital ak cant ak ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax woote na fi ñaari bis yoo xam ne bokk na ci li sabab lii, ndax bis bu njëkk ba ak bu mujj bi muy 24 heures ya zikrullah ak 12 heures yi sabab na ñun ñu xam ne ñun tuddkat Yàlla yi ak daayira yi ne ci biir réew mi, bitim réew, jot na sëkk nag ñu booloo, ndax lu kenn man mbooloo ko dàq. Ndax kuréel gi ñu doon tudde Yàlla sànq ci njiitalu sëñ Cheikh Ndoye, Yàlla na gën a yàgg te ànd ak wér, moom sëñ Baye Fall ak mboolem ñu topp seen ginnaaw, buñ limee dañuy juum. Ñoom ñi nga xam ne yàgg nañ tur yi ñu fekk leen ci, Yàlla nañ yàgg suñu kanam te ànd ak wér. Kuréel gi boo ko gisee, kuréel tur Yàlla boo ko gisee dégg daaj la, maanaam kenn mënu ko wax, ñaar mënu ko wax, mbooloo koy wax. Mbooloo moomu nag la sëñ Muntaxa bëgg, bara kenn booloo, Baay Faal yi ñoom njëkk a booloo. Noonu ñuy tuddee Yàlla di booloo, noonu la xol yi booloo, noonu la jëmm yi booloo. Looloo waral Cheikh Muntaxa ñun fu ñu toll, ñun Baay Faal dañ koy sant ak a ñaanal mu gën a yàgg lool, dundam gi doon kéemaan ci barkeb turu Yàlla wu tedd wu mag wii. Tey ñaanalal baax Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, ndax lu ne mën nañ koo defal maam Cheikh Ibra, waaye lu ëpp doole booloo gisuma ko man fii. Borom Touba li mu bëgg ci murid yi, booloo ci ëpp doole. Sunu booloo wut fu nu toll ñu ngi def yi jéego yu ñu boolale, ndax bis yi buñ ci dajee ngir mu am ndam foog ñu booloo, turu Yàlla wi foog ñu booloo, xaside yi foog ñu booloo, ndigal lu ñu mën a jox foog ñu booloo. Te yoonu murid saa bu nu booloo doole yi Sëñ Tuubaa day gën a feeñ. Kenn ku ne am na lu ñu def ci sa jëmm, dëgg la, kenn ku ne am lu ñu def ci sa mbooloo, waaye bu ñu demee ba doon benn say, luñ mënut ci yoon wi amut, luñ bëggal sëriñ bi dana yomb lool. Looloo waral daayira bi tudd fédération des daayira Zikrullah national et international. Kenn génnu ci nag, kenn génnu ci, ñépp ngi ci biir. Du biir Touba gii, du Mbàkke, du Ndakaaru, du Cees, du Tiwaawoon, du Kaolack, du Kolda, du Ziguinchor, du Njaareem, du Mbuur, du bitim réew fenn. Ñoom ñépp danoo nosu ci ginnaaw sëñ Maam Seex Fall Zikrullah. Léegi nag ñëw gi ngeen ñëw fii dana ñu permettre ñu yaatal bu baax liggéey bi nga xam ne amoon nañ yéene yaatal ko ba ñëpp dégg ko. Ñoo ngi woowaat mboolem kuréelu tudd Yàlla yi nga xam ne jokkaguñ ci liggéey bi. Fu fi waay mën a ne, soo nu jokkee mbaa nga jokk sëñ Maam Seex mbaa sëñ Basiiru Ñas mbaa koo xam ci kuréel gi, ñu boole la ci lii, ndax mooy bëgg-bëggu sëriñ bi ak mboolem ndigal yi fiy jaar. Waaye sunu bennoo gi tax na tey màggal gi weesu bi ñëwee fi di tudd Yàlla, indi nañ fi àddi yu raw yi ñu daan indi ndax booloo gi. Gàmm gi bi ñu demee Cees fekk sëriñ bi, fekk nañ fa njabootam gii, tudd nañ fa Yàlla tàkkusaan ba timis Medina Fall, yóbbu fa àddee ju kawe njot, te booloo gee ko waral. Waaye booloo gi nag ñu ngi doog a am siyaar annuel, na ko ñëpp bàyyi xel. Siyaar bi jàpp nañ ko ren ji 13 janvier 2024, muy ziar boo xam ne dañoo bëgg a rassembler mboolem kuréelu Zikrullah. Kuy dégg sunu kàddu yaa ngi ci biir.
Même bu du kuréelu Zikrullah, kuréel guy dund maam Cheikh Ibra, moo xam ci xasida mbaa ci Quraanul Karim, te yow sa liggéey nga bëgg muy sof ci kër maam Cheikh Ibra, woo nañ la ci ziar bi. Ndax bëggunoo yem ci tur Yàlla wi rek bu ko sëñ bi soxlaa. Danoo bëgg di tudd Yàlla tey jox, bokk ci ñi jox sëñ bi ay millions. Te at yi weesu def nañ ko, waaye sëriñ bi yónni na kenn ci njabootam gi mu wax sëñ maam Cheikh ñu jàllale ko. Mooy siyaar bi ñuy waaj, mbokki murid yi nañ ci gën a bàyyi xel liggéey bee ca Mbàkke. Sëriñ bi dane liggéey ba ca Mbàkke la jotoon taxaw nan ko yeggale, karo ko, peinture ko, mu mel ni mu war a mel. Ku dem ca liggéey ba Mbàkke kër Sëñ Tuubaa nga xam ne liggéey baa ngi dox. Kon nan xam ne fédération daayira Zikrullah national et international, sunu ziyaaru 13 janvier bii incha Allahu dana war a indi ziyaare bu ñuy def at mu jot ci ki ngay so. Ñii dañuy so ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, ñun li ñuy so ci turu Yàlla wii ki fi nekkal Maam Cheikh Fall la. Dañuy yoonu jëf la. Kon sëñ Maam Cheikh mi ngi woote booloo gi, bennoo gi, waaye li ci gën a wér moo ñu boole suñuy jëf. Kenn bañ a xam yow yaay kan. Bu 13 janvier jotee incha Allah, samedi lay tombeel, dafa am aada juñ daan siyaare li yëpp ci mbooloo yi di jaar ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng këram, Yàlla na ko sax bu mu dolli ngërëm ak i leer te taasuñ ci barkeem. Sëñ Maam Cheikh mii ne li ëpp ci mbooloo mi fa ngeen daan jaar at mu jot di fa siyaare, ren jii fa lañ jaaraat. Ban jokkook ñoom ñu ne fii lañ ne kër Cheikh Moustapha Fall gii jàkkaarloo kër Maam Cheikh Fall bi. Kon bu ñu ñëwee le 13 foofu la ñuy dal, xewlu ci suba gi, jël sikar si dox ànd ak mbooloo mi, ñoom sëñ Baye Fall, sëñ Cheikh Ndoye, sëñ Dame Ndiaye jiite sikar si ci kanam, murid yi ne ci ginnaaw, kilifa yi jiitu ak addiya yi. Daayira bu ne bala ngaa ñëw na nga dajale sa addiya ba def ko ci enveloppe, bind daayira bi. Daayira bu ne dinañ ko leeral ci kanamu sëriñ bi lépp, waaye lépp ci benn kenn lay doon, jox ko sëñ Maam Cheikh, mu jox ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Kon loolu buñ ko defee, sunu booloo gi ñu bëgg dana gën a dëgër, ndax ñépp xam nañ yërmande gi ne ci mbooloo, rawatina mbooloo muy liggéeyal Maam Cheikh Ibra, rawatina mbooloo muy boole tudd Yàlla ak liggéeyal Maam Cheikh Ibra. Te loolu rek taxuñoo jug. Nan xam ne mbooloo bii buñ ko tàggatee, kenn ku ne topp ci ki nga war a topp, nangu toppe. Te kenn xamewul, ñëpp xam nañ ne Baye Fall moom yar ak teggin lañ ko xamee, waaye ñu gën ko dolli. Ndax sunu genn kilifa bu baax day wax ne ab Baye Fall day wone naka la, waaye kenn waru ko woon naka la. Yàgg lool te ànd wér. Sëriñ Maam Cheikh Fall ñii gën a yàgg ci kanam mbooloo mi te ànd wér. Moom kat mooy kilifa gi, waaye dafa jël lépp jox dongo yi ñu jiitu, mu topp suñu ginnaaw. Waaye loolu ñoo ngi ko ciy sant bu baax, ndax oyofal na lu baree bari ci liggéey bi. Ñoo ngi ñaan saa borom dolli kàttan, dolli wér, ba liggéey bii niñ ko bëggee 13 janvier ñu def ci ndam yu kawe, jox sëriñ bi ndam, ndam yu kawe yoo xam ne dañuy jural ay ngërëmi ngërëm ak bennoo goo xam ne lépp luñ bëgg ci yoon wi ndaan nga ko mën a def, te lépp sàkku ci ngërëmal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina moo ko waral. Salaamun xawlan min rabbin rahim.
Waxoon nga ma ko. Saam Fall gi ñu koy wax tudd ko. Saam ab dëkk la, ab dëkk la, waaye donga ya fa dëkkoon te ne fa danoo njëkk man air bii di ko def. Buñ ko bëggee nañ yëkkati air waa Saam Fall ba looloo ci indi Saam, waaye sikkar la dem baag ñeen ko dégg daaj njëkku fi nag moo fa mujj, ndax ñii ko man ñëpp xam ko, ñu ko xam ne Seydina Jibril Diouf, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Te xam nga ne du jamonoy Maam Cheikh Fall la fi newoon. Eeru rijal bii ñu yëkkati te jamono Moustapha Fall mun na doon yóbboo ndog yi moo ko mag. Air bii ñu njaaj bii ñu yëkkati léegi nga ne moom lañ ñaanee moo ko mag. Am na ñu ko wax dàng-dàng, dañoo bokkul. Dàng-dàng du njaaj bii wow gi yax bi xaw wow moo tax ñu ko ñu donge naan nañ ko dàng-dàng, waaye dàng-dàng du lii. Dàng-dàng yée la, tëgg yi illa la, bokkunu air yi woote foofu. Soo bëggoon a def tey na nañ njaaj mën ngaa yëkkati lii Cheikh Ndoye yëkkati woon. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Faal.
Njaaj nga ko. Boobu gi daan naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la yee la la ilaha illallah. Loolu mooy njaaj, loolu ñu wute, yooyu moo ci am. Waaye Cheikh Ibra Fall nag dafa bëri ay mbër. Bi sëñ Cheikh Baye góor ñëwee nag ci la eerab Sam Fall bii am, ndax nii sëñ bii def sikka da koo ñoroon, danaan toog di ko saytu boppam, di ci wax ak ñoom itam ci lépp. Am na lu woon ci mën a xam lu tuuti rek. Cheikh Ahmadou Muntaxa tur Yàlla yi bi mu koy woote wax na ci ñetti baat yu leer naññ: damaa sóobu Alxuraan bala ma ca bëggoon ma am ko ci, ma sóobu mbindum sëriñ bi bala ma ci bëggoon ma am ko ci, ma sóobu tur Yàlla nag bëgg ñu sant la ma ci sëriñ bi, ñaxaama la ma ci wut muñ ci loxol maam Serigne Fall ma jaar ko ci moom. Loolu si ab tegtal ci nga xam ne loolu la ko sama borom defal. Ndagam nag dañ na ka ne safaan ba di mooy Yàlla nu ko neexee, di daw ndaw ñuy dem di fa àll jàmbur yi di ko def nu ko neexee. Boo dee wutub xeej bëgg koo jam mu ne laa ilaaha taxawal bul rey, ndax mën naa dee la ngëm ndax tudd na Yàlla. Waaye ki ko dëkkee boo xam ngir te jiitloo ko ci xamoo dafa soññee bëgg ñu dajal addi yi si rek indi ko ngir sëriñ bi nag def ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii. Loola moom moo ko mën a waxal boppam, waaye ñun bi muy Cheikh Fall ak nëgëni loolu koy jox nañ ko taal ca la fay gënee na dugg ci loxob Cheikh Fall rek. Cheikh képp ñu tax a jóg. Te li ma wax léegi mooy liy sunna ji. Wallaahi sëñ bi ko wotoon Mali léegi Mali xat fu mu nekk ñu fekk ko fa, ndax Cheikh képp lañ am soxla. Foofu gis nit muy dox tanab Baay Faal laa na nga xam ne ngërëmul lay wut, te ngërëmal Cheikh Fall nag xaw a dee witt moo koy maye. Cheikh lim yor da koo may wut saraxewu da koy jaay jege kook maa ci sa sët dees man ci warmaa la ñoo ca yem. Sama sëriñ moo ma ne addi ji ngay ji ngeen indi ñu sëñ bi di ko téye ndénkaan képp la. Ku donge day sare di la ko jox te foofu sa dee jox ci ne mbubb ñu denc la ba liggéey bu tëjee gaal gi bu nu soloo mën ngaa bañ a solo. Cheikh mu newul foofu moom fi mu ne mooy liggéey ngir Yàlla. Te wax naa taalib yi ba tey neen leen moytu laaj ahlu sikrullaahi nag liñ gën a xamee suñu bopp mooy bi sëñ Amdu Fall mu sëñ Modou Mbenda waxee sëñ Maam Cheikh ci sama kanam na nga fexe ba ñoom ñëpp ñu booloo doon wenn say ngir bu sëñ bi soxlaa mu gën a yomb ci ñoom. Sëñ bi def ci ak mat ñoom ñëpp mu wër leen fu ne mu teg fa tànkam wax leen diglu sëriñ bi ànd ko ak ñoom. Wax naa ko moom mii ne ko la ma waxoon ci sunu kër da dal na la. Damaa waxoon ne lal boo xam ne ku ne mën na caa toog boo ci gisee ak dëkk seet ko bala ngaa ñëw man koo caa bàyyi for ca duju mooy yoon wi ñu bokk. Ñoom ñu ku ci nekk am na loo Serigne Fall defal mënoo xam lenn loo ko jëm tax mu boole ci boppam amul. Kenn ku defal maam Serigne Fall lu tax mu boole ci boppam amul, da koo soob. Kon moo tax sàmm yoon rek moo la fi bàyyi moo ñu fartam. Waaye jur gii nuy sàmm nag ku ci sañoon da nga ko jëfal te du wopp du naay. Loolu nag mooy sax ba aw ci yoon. Woote bii sëriñ bi woote nag te sëñ maam sax ñoom ñu di ko leeral ahlu tuddkat Yàlla yépp la woo. Sëñ bi wërtu wari kenn bi ko sëñ bi joxañee nañ topp ci ginnaawam rek kon yaa ko war a wër ci fexe joxe sa bopp ci man da ànd naa ci li sëñ bi wax ñu bokk liggéeyal sëriñ bi. Ndax ndigal dafa doon lu dul ndigal. Julli gii ñuy wax bi ko Yàlla njëkk wax malaayka def nañ ko 50 yoon taxaw, ñu def ko 100 yoon taxaw, mun waa digal mu leen ko ñam ko digal duñ ko ñu def ko juróom yoon mu fay leen. Sëñ Cheikh Baab Góor dafa wax ne ndigal tamit tuut ñàkk ko jëfe moom it daa tax ne kon fi dégg mu ne gëmoon naa gëmatoo mos ta gëm, ndax fa gëm ne gëma di àggu fa. Gëm yu oyof yii koo gis mu ne ko daa gëmut.
Ba noppi nag nekk sunu biir nan gën a góorgóorluwaat bu baax te xam ni li sunu sang bi di faral di wax rek, Yàlla na sunu borom yàggal te wéral ko, muy sëñ Amdi Xadi Fall mu Sërif Asan. Ku nekk ca la la war du la xañ mukk li nga war a am, te kenn kuy jëf-jëfi mbooloo di nga añ añu mbooloo. Day wax ne ak taalibe amul politique te Yàlla amul kumpa. Kon la sa des ñun ñëpp ñu gën a takkuwaat te gën a góorgóorluwaat te gën a xamaat bu baax ki nu àndal ak li tax ñu ànd ak moom.
Ndax jamono fii mu toll dafa am mag mu baax mu waxoon ni ñaar ñu bokk namm Yàlla di ko liggéeyal, buñ mënewul rek am na ko bàyyi ay waxam, ndax mënuñoo bokk Serigne Touba, bokk maam Cheikh Ibrahima Fall te déggoo du am. Loolu nag alhamdulilah daluñu bu baax, ndax xam nañ bu baax a baax ni pas-pas bi ngeen am ñun gis nañ ko. Fi jamono toll nag moo doon loo xam ni saa su nekk dañuy sant ci buñ wootee kenn ki nu wuyu si sax, ndax woote ñépp wuyu si la sax yombul. Kon ñi ngi sant bu baax di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ni dara tawul te ku am moo la may, Yàlla na nu dolli ndimbal, ndax ndimbal am na ba noppi, ndax ànd ak Serigne Touba rek ndimbal la. Te li sëñ Bass wax rek, kenn ku nekk ci ñun defaloo sëñ Touba lu tax mu boole la ci boppam.